La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum mbokki Darou Bairé Fall TV. Tey ñu ngi nii Jogo ci nganuk Serigne Fallou Fall mu Serigne Modou Aminta Fall, mu ànd ak njabootu Serigne Modou Aminta Fall gi yëpp jógee fee ci Mbàkke ñëw fii ci Jogo gane si waa Jogo. Ku ne xam na ni gan gi démb la Serigne bi ñëw, ni ngeen ko gisee woon démb ci vidéo yi. Serigne bi ñëw na, waa Jogo gépp dalal ko. Tey génnaan na ci mbaar mi, ñëpp ñëw ziar ko. Tey nag dañoo ñëw pour wan leen nan la gan gi demee waat ci ñaareelu fan bi, ñu ànd ak yéen wan leen ko incha allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha.
Waaw mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon sànq rek, fi ne nii nag ñu ngi dalal kenn si jëwriñ yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Touba Diogo, ñu koy wax Serigne Ndiassé Wade. Ñu koy dalal di ko laaj nag ngan gi boobaak léegi nan lañ ko amalee ak Serigne bi ñëwee nan lañ ko dalalee fii ci Diogo ak nan lañ amalee ngan gi di ko démb ak tey jii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Mor Wade, ñoo lay nuyu bu baax, di nuyu waa Daaru Bairé Fall TV yëpp, di wax ni laaj nga laaj bu am solo. Sëriñ bi moom ci ab tënk nañ ko dalale mooy ni ab murit war a daje dalale kilifaam. Te lii day am daa am solo trop, ndax nun fi mu yem ak ñun mooy keroog bu yonent bi alayhi salaatu salaam di gàddaay jóge Màkka jëm Madinatul Munawwara, keroog ñam fa fekkoon te muy mbokki pas-pas, ni seen xol sedde woon ak ni seen yéene rëye woon ak accueillir bi nga xamante ne moom lañ accueillir woon yonent bi alayhi salaatu salaam. Boo gisee ñun ci loolu rek ci lañ nekk, ndax ñun amuñu lu dul sëriñ bi. Te Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni taalibe bu ne li ko war mooy dem siyaare ji ab sëriñam, doonte siyaar bi da koy kute muy jéggi ay xur ak i tund ak lu mu ko mën a jaral. Kon nag sëriñ bi bu nu bëggee woyofalal ba dikk fii nu di ko fi siyaar, loolu ak sant suñu borom la. Te loolu ndimbal la ci sëriñ bi, ndimbal la ci ñun, ndax sëriñ bi kat am na fi gone yoo xam ne dem yombu leen, am na fi mag ñoo xamante ni tële nañ, ak ñoo nga xamante ne ñu mel ni man seen Pastef def na lool. Te ñëw gi sëriñ bi ñëw ci ñoom da leen yokkaat bu baax a baax a baax a baax. Loolu mooy li nga xamante ne mooy li am solo. Bis bi nag ñoo ko gisandoo, lépp loo nga xamante ni daal di nit dina ko defal kilifaam mu sedd ab xolam, boobu ba tey murit yaa ngi ci. Te day mel ni liñ ci bëggoon am na ko, ndax sëriñ bi liñ njëkk a wax mooy bu fekkee seddal xolub sëriñ bi rek ngeen bëgg ak ab jaajëfam, seddal ngeen xolub sëriñ bi te am ngeen jaajëfam. Te sëriñ bi nag bi mu waxee loolu, bu nu ko waxoon ma nag waraat ab otoom rek lépp mat na, ndax loolu rek moo doon suñu yéene, mooy xolub sëriñ bi sedd. Te sëriñ bi waxal na ci làmmiñu boppam ñu dégg suñuy nopp mu ne sëriñ bi ab xolam sedd na, am ngeen jaajëfam. Kon loolu daal mooy li nga xamante ni mën nañ la koo tënkal ci ñëw sëriñ bi ak bi mu ñëwee ba fi ñu koy waxee nii, incha allahu rabbi.
Waaw, jërëjëf Serigne Ndiassé Wade, kàddu yi am na solo ni ngeen dalalee sëriñ bi, murit yëpp bég na ci. Gën naa gis naa ni tamit sëriñ bi bég na ci, ndax gis nañ muy ñaan ñaan yu am solo. Kon Ndiassé, dañ lay sant di la gërëm te bëgg a àggaat ci waañ wi rek, ñu xool waañ wa foofu nan la fay demee. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee léegi léegi rek, fii ñu jógee ci Ndiassé Wade, tey nag ñëw nañ fii ci biir waañ bi nga xamante ni mooy waañu dongo yi, ñu fi préparé añ yi ak reer yi nga xamante ne nii moom la murit di xéwloo. Fii nag ñu fekk fi benn jëwriñ yi nga xamante ne nii dafa bokk ci waañ wi, ñu fas yéene koo laaj diggante démb ak tey naka la waañ wi demee, naka lañ préparé ak bi sëriñ bi ñëw. Loolu lañ koy laaj. Jëwriñ, ñu jox la nga nuyoo wax la.
Waaw, salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñuy ziare waat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax rek, di wax ni ñoo fare ci waañu fii nii, ànd koog dongo yeeg mbokk yeeg soppe yëpp rek. Mu mel ni rek ñu ngi nii daal ci waañ wi daal, waaw.
Waaw, gis nañ ni yéen a ngi ci waañ wi, yéen a ngi ci waar wi. Ñu doon laaj démb bi sëriñ bi ñëw naka nga leen ko waajalee, ñaata maam ci xéwal yi yeeg yooyu noonu, nan ngeen ko waajee?
Waaw, mel na ni démb bi sëñ bi di ñëw waajal nañ ko. Mel na ni démb sëñ bi bi muy ñëw waajal nañ duñ ko war a waajale, surtout waañ wi nga xamante ne si moo nekk waañu dongo yi. Mel na ni sëñ bi bi muy ñëw démb teeru nañ ko, bi ñu ko teeroo, bi ñu ñëwee ba ci kër gi tamit ñëw na ci waañ wi nga xam ne si moom lañ la jox. Waañ wi nag démb premier programme bi nii la demee.
Mooy li nga xamante ne si moom mooy ndékki yi, dafa nekk li nga xamante ne si teg nañ fi 30 mbana, 30 mbana yoo xamante ne si loolu ay ndékki la woon, mu jëm ci li nga xamante ne si moom mooy wàllum petit pois ak yeneen ak yeneen ak yi ci xew ak la muy àndal. Waaw, bu ko defee nag, bu fekkee ni ci wàllum xew li, wàllum bu dee ci wàll wi nga xam ne si mooy wàllum añ yi, añ yi def nañ fi li nga xamante ne si nit ki ci démb la ñu nekk ba tey de. Démb def nañ fi li nga xamante ne si mooy 35 mbana yoo xamante ne si pour ay xéewal la woon démb, añ yi yu bokkut ak ndékki yi. Kon mel na ni waa Diogo noonu leen waajale woon li nga xam ne si moom mooy démb. Bu ñu demee ba nga xam ne ci reer bi tamit, nga xam ne mooy reer bi, tegaat nañ fi li nga xam ne si mooy 15 mbana yoo xam ne si ci reer bi la ni ki démb. Kon loolu moo nekk li nga xam ne moo nekkoon programme démb bi. Bu dee tey jii la nag, ñu nekkaat ci li nga xamante ne si moom mooy waañu tey wi. Waañ wi nga xam ne si moom la ñu nekkaat tey jii, su ma juumul yaakaar naa ni ñi ngi teg 45 mbana. 45 mbana moom la ñu teg li nga xamante ne si tey jii moom la ñu nekk ci waañu dongo yi. Waañu dongo yi nag bokkut ak waañu nga xam ne si mooy waañu kilifa yi. Kon loolu mooy li nga xamante ne si moom la ñu tegee fii nii. Waaw.
Waaw, jërëjëf. Kon gis ngeen ko démb ak léegi ni ñu waajalee sëriñ bi, ngeen gis ni mbana yi bari na lool. Kon boo leen déggee mbana yi rek, ngeen xam ni li fi daanu si nag wala si xewal ay gàtt bari na loolu. Kon ni ngeen ko gisee noonu, mu ngi nii, wax na leen ni démb teg nañ fi 35 mbana si añ bi, tey jii teg nañ fi 45 mbana. Kon nga xam diggante démb ak tey ziar bi ak mbooloo mi dafa gën a yokku, gën a ala daw me. Kon ne lañ ko waxee woon, ñëwee na leen ko noonu si waañ wi. Di leen sant, di leen gërëm. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, lii lañ leen andiloon si nganu Serigne Fallou Fall mu Serigne Modou Aminta Fall ak Serigne Fall Moustapha Fall Mbar ak i rakkam, waa kër Serigne Modou Aminta Fall gi yëpp ñëwoon fii ci Diogo doon gane si, amal fi ñaari fan. Ngan gi nag nii la tëddee woon. Yaakaar naa ni wan nañ leen lépp li nga xamante ne ni moo amoon si ngan li fii ci Daaru Bayré Fall. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekkee ay ati ati at, di nga gën koo mën, gën koo jekku, waa Diogo gépp gën koo mën, gën koo jekku, di jaay Seexul Xadim, barke Borom Touba, doole Maam Cheikh.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.